Mais attends, xoolal, xoolal ma leeral wala Sunugal 24 démb def nañu ko. Waaw.
Man maa ngi gaare foofu si buntu bi, mais maa ngi université nii.
Incha Allah, parce que Sénégal loolu la ñu xam ñu.
Foofu noonu ci parc bi, ci foofu noonu fi ñu jógee woon léegi. Fii Mountaga, waxal Mountaga sax ma ne moom lay xaar. Mu ne ngeen jël taxi ngeen ñëw. Waaw, moom lay xaar. Waaw, jël taxi ngeen ñëw.
Wax la mënut wax voilà, yamal ci rek, bul wax mbir Macky Sall, waxal ni tet ñu daal mi ngi sànnante xeer, waxal noonu rek.
Ko wax ba tey ñu dégg ne fi nga xamante ne nii mooy tribunal bu Pikine dañ ko saccagé. Ah, ñu gis ni tamit, gis nga ni instant bi ni force de l'ordre yi dañoo indi renfort, parce que boo seetloo waa GIGN dafa mel ni ñoom ñoo instant bi ñoom ñoo ñëw, te instant bi nii ñoom ñoo dominé fi mu toll nii. Waaw, ñu gis ni auto police bi mu ngi bëgg a ñëw gaare fi nga xamante ne ni fa la presse bi nekk, te xam naa ni loolu moom du arranger presse bi, parce que à tout moment ñi nga xamante ne ñoo étudiants yi mën nañ ñu attaquer, parce que buñ leen sànniwee xeer rek dafay daal di ñëw ci ñoom. Nga tey ñu gis ni étudiants yi fi mu toll nii daw nañ dugg biir université, parce que waa GIGN ñoo taxaw seen si bunt bi. Ñoom fi ñu taxawoon, renfort bi ñoom ñoo mujj ñëw taxaw foofu, ñoom ñu nekk ci biir di sànni ay xeer.
Wala étudiants yi si biir ba tey di chanter seen hymne national.
Mais ba tey ñoom ñu ngi ci biir. Bu ñu seetloo nag fii ñu nekk nii, mën nañ ne place yi fi nekk nii presque fépp lañ toj. Voilà, ba tey ñoo ko gisandoo, y a les nervis, voilà, ak voilà, ñoo ko gisandoo. Voilà, ñoom daal dañu woote renfort fi mu toll nii nag. Sénégal nekk nañ ci lu doy waar, parce que ñoom étudiants yi, boo leen dégg sànq ci ay wax, ñoom ñu ngi ne sànq tant que libéré wuñu ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ñoom. Voilà, ñoo ko gisandoo. Voilà, bu ñu déggee ba tey ñu ngi dégg étudiants yi, ñoom ñu ngi wax ni carrément tant que libéré wuñu ki nga xamante ne ni mooy Ousmane Sonko, ñoom duñu mës a bàyyi li nga xamante ne ni ñoo ngi koy def muy jàmbarloo ko force de l'ordre yi. Ba tey aussi ñu gis ni fi ñu taxaw ni waa force de l'ordre yi fi la ñu nekkee, ñu gis aussi ay nervi. Voilà, xam naa damay daal di jox Abdou Khadre mu àggale.
Noppi de, noppi.
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah. Damay làqatu rek.
Sax mu ne pour ngeen moytu quoi.
Waaw, noonu laay kii quoi.
Quoi. Ngay gaañu pour rien.
Étudiants ñu ngi sant seen
Ngay gaañu pour bien, li moo taxoon depuis sax mën a reculer.
Dafa gaañu ah.
Boo gaañu ko ci bakkan.
Massa waay.
Kii.
Fu mu gaañu?
Boo gaañu ci bakkan fii.
Da koy nëbb.
Ba tey ñu gis ni
Gaañ seen benn journaliste.
Ba tey ñu jàpp ne gaañ nañu sunu benn journaliste bi nga xamante ne nii mooy Abdou Khadre, mais moom dafa nekk di ko nëbb, foog ñu wax ko. C'est normal tamit.
Jaari.
Indi.
Jaari. Jaari. Kay way.
Damay daw quoi, damaa xaw a kii.
Allo. Non, damaa yor seen micro nii quoi. Waaw. Nañ taxaw ñu ci ginnaaw gars yi rek. Def leen suñu bouclier. Ginnaaw gars yi lañ toog def suñu bouclier quoi. Ñoom au moins ñoom ñu xam ne mais étudiant yi nga xam ne dañuy sànni xeer rek. Waaw. Ok, waaw, jaajëf.
Muy mel ni ba tey affaire yaa ngi gën di jolli ci biir buntu université Cheikh Anta Diop.
Boy Malick.
Ana Sandi. Waaw, léegi boo ko tey boo coupé wul man na laay avancé, boo coupé wul man na laay avancé.
Moo lañ tracé lu xonk noonu si loxo yi. Ah, moo lañ tracé lu xonk si loxo yi noonu. Après ñu xool kanam allo amuñu ko man dama ñëw jënd glace bu ñu seetaan.
Am dama.
Koy wax ci micro bi kay.
Voilà, yéen a ngi koy gis ci image yi sap ñi nga xam ñoo di Croix Rouge ñu ngi soigné benn ay policier la sax, war nañ ñett ñu ngi ci biir oto bi, dañ leen a gaañ, dañ leen a touché ci seen tànk yi. Gis nga leen, gars yi ñu ngi leen di defal ay pansement. Yéen a ngi koy gis, yéen a ngi koy ci oto police bi. Dañ leen, étudiants yi ñoo leen gaañ. Gis nga leen, kii moom problème mu tànk la am, xam naa xeer moo ko dal ci tànk rek. Yéen a ngi koy gis. Ñi nga xam ne ñoo di Croix Rouge ñoo leen defal pansement. Dafa mel ni yéen a ngi koy gis ci image yi.
Waa Géejawaay, waa Géejawaay.
Kii li leen def arrestation de Sonko Guédiawaye léegi yooyu loolu man xam leen affaire.
Position yi ngay nekkee ak yooyu, connexion bi. Donc voilà, situation bi dafa gën a métti nag fii, dafa gën a métti.
Moto bi dafa mel ne dañ ko taal de.
Dañ ko taal, moto bi dañ ko taal depuis sànq. Saa yi may jël, non, saa yi daf ma bëgg a recruter ma nekk reporter am, mais man fu mu toll nii maa ngi ci beneen dimension. Grand, da ngay ut la reporter. Gars yi dañuy dugal ah.
Pardon.
Sama jàmbaar ji. Xool leen, duñu tàyyi, duñu sonn.
Waa Dakar Buzz.
Waa Dakar Buzz.
Waa Dakar Buzz a ngi noonu.
Xoolal ma loolu rek.
Nuyul ma Rose waay.
Ndeysaan, sama jàmbaar jooju.
Rose sama doom day.
Ma Bamba.
Waaw.
Bamba, loo jàngat bi nga xamante ne Belende bi daa demoon pour mën a maîtriser gone yi? Waaye daa mel ni gone yi dañ koo maîtriser.
Gone yi, li ma ci mën a jàngat mooy détermination bi nga xam ne dal dinañ ko àndal tey. Keks boo gisee dañu taxaw ala, ñu ngi noonu di sànni policiers yi. Gis nga leen, gis nga leen, ñoom dañu pare, dañu pare. Gis nga, dafa mel ni dañuy jël ay saako. Gis nga, gis nga, waaw, gis nga, ñu ngi arrière, am na lu ñu tiré, xamuñu exactement lan la, mais ñu ngi noonu di tiré. Gis nga, ñu ngi def un pas de recul. Cela montre tout simplement que boy yi dañu am détermination, dañu pare également pour, voilà, ñu ngi noonu. Gis nga, dañu dem ba ñu ngi noonu di sànni sax lu mel ni ay xeer ak li ni mel. Mais jàppale na daal, depuis un bon moment, depuis que BIP ñëw, daal dinañu maîtriser un peu mooy étudiants yi, parce que dañ doon daal di dàqe policiers yi, ñu daal di daw. Mais léegi, depuis que BIP ñëw, gis nañ ne jot nañu maîtriser un peu li nga xam ne nii moo xew ci biir université Cheikh Anta Diop. Tey ku fi ñëw xamoon également université Cheikh Anta Diop Dakar ak nu mu mel, da ngay xam ne tey am na changement, parce que boo fi ñëwee, saxaar si ak xeer yi ak li nga xam ne nii moo lay accueillir ak ñi di policiers yi, ñu ngi noonu. Waaw, booy daal ba.